Yemoon si sama liggéey, torture yéen ma torture central, du ma ko da du ma ko am. Waaye bëgg gëm projet bi ak gëm président Ousmane Sonko moo tax ma gaare sama camion port, ñëw ba port sécuriser Sonko namm naa la ba am sa arrestation, ban arrêté ma si ba torturer ma si, ma daj loo xam ne ba may kayre ba tey mosuma koo daj. Mais gars yi bari xooruñu loolu. Ñoom ba tey leen xool mooy waru woon maa wax daal ni Khoureychi moo maanaam moo ni financé ñuy sécuriser Sonko namm naa la. Ñoom daal baat boobu rek moo leen si amal njariñ. Ñoom xooluñu torture gin ma teg, man mi nga xam ne doomu aadama laa, xooluñu lu metti leen ma teg, xooluñu sama liggéey bi nga xamante ni salaa ko ñàkk. Mais déedéet, ñoom baat bi leen amal njariñ daal mooy ñaari baat. Lu tax may tudd Khoureychi moo nu jox ñu sécuriser Sonko namm naa la, ñoom baat boobu rek moo leen amal njariñ. Mais baatu sama liggéey bi ma si perte amul leen njariñ de. Torture gin ma torturé amul leen njariñ, tëj gin ma si tëj amul leen njariñ. Man ñett, maanaam ñett yëpp benn amul leen si njariñ. Ñeent yi daal bi leen si amal njariñ benn képp la, mooy Khoureychi mi ma ni moo nuy jox xaalis yaay Fatima, yaay Fatima jox Xuddoos ñu sécuriser. Boo xoolee ñu bari loolu moo leen amal njariñ. Mais xoolu ñuy Kairé sénégalais la, Kairé lan moo tax ñu arrêté ko ba torturé ko ba àgg ak moom si futti ko, jël ay torsu kona di ko teg. Loolu fan la tege? Xooluñu ko de. Parce que nag kenn ku ne nag li la amal njariñ, kenn ku ne ak li la intéressé. Mais dama ni bu ma yemoon sa sama liggéey du ma am arrestation boobu. Mais gëm la président Ousmane Sonko, gëm projet bi. Ca boobu ñu bareet yaakaar ma, yaakaar ay information ci man, daan ma suivre 24 heures sur 24, abonné nan ma, mënatuma war ñi ma abonné parce que jaay naa leen projet Pastef. Chaque jour damaa war a am ay vidéo yu ma leen jox. Chaque jour dama leen jox ay vidéo yoo xamante ni day tax ñu gën a gëm combat bi, day tax ñu gën a gëm président Ousmane Sonko. Mënatuma reculer deltu ginnaaw, mu jaral ma ma tay la sama liggéey nag, focus ci combat bi. Lii la barke Serigne Bamba. Mais xoolal camion yi, dama gars yi sax xam nan, gars yi xam nan camion yi dama si nekkoon. Xoolal am teint bu baax, di lekk ba suur, di naan ba man, di yéere fu mu seere damay jënd. Frontière bu ma demee marchandise fu mu yombee damay jënd, bu ma ñëwaatee jaay am sama xaalis. Mais ñun ban duggee ci combat bi ba tey nelawatun heure, lekkatun ba suur, naanatun ba màndi. Barke alxuraan. Mais sénégalais yu bari daal moom li leen amal njariñ daal mooy Kairé daal ban ko jàppee central wóotoon na tudd Khoureychi. Waaye léegi man lan ma teg ba ma tudd Khoureychi? Abdou Khoudoss Gueye nee naa la bi may arrêté yoruma cocktail molotov, yoruma almet, yoruma xeer, damaa sañse lu rafet, xeeñ samay parfum, takk montre bu seer, ñëw yor samay pétale. Lan doon xaar? Minuit jot, minuit jot na, sokorisé Sonko namm naa la. Kan moo ko jiite woon? Khoureychi. Booba lan moo waral ak lan moo indi tension? Ñun ñëpp ñu daje place de l'Indépendance ba yuuxu Sonko namm naa la. Parce que jamono yooyu préfet bu Dakar moo fi ne, bu ñaanee autorisation manifestation mu bañ, fu ñu dem ñu dàq ñu comme xaj. Léegi nag lan mën a profité booba Sonko ci kaso bi? Lan mën a def pour naqaral Macky Sall? Lan mën a def pour àdduna bépp xam ne Ousmane Sonko dañ koo tooñ, daa war a génn ci kaso bi? Mooy stratégie bi rek lan mën a teg. Place de l'Indépendance ñëpp dañ fay daje, journaliste yeeg ñëpp dañ fay daje. Bu minuit jotee, bu pétali tàkkee, ne ñëpp jóg ñu sécuriser Sonko namm naa la. Mu jaral Khoureychi Thiam mu génn xaalisam jox patriote yi ni leen ñëw leen ngeen daje. Baat boobu nag la gars yi jël def ko baatub taal. Ah, 31 décembre ñun de taaluñu. Sama PV boo demee la sene du taal, du taal de. Léegi nag yéen a neex a manipuler. Sénégalais yi bari dañoo neex a manipuler, ñu orienté leen. Am si ñu bari samay xarit lan woon, Woo ma si naan ma noo dangaa weere, ma boole ke sa ndey. Waaw, bien sûr, parce que bu fekkee nit nga, ngay patriote, may patriote, ñu bokk combat bi, nga xam saay-saay yii li ñun liñ daj si ñoom, saay-saay yii liñ leen jaraloon, saay-saay yi nit ñu doon wëre, nit ñu doon rëbbe, ñu rëbb man ba jàpp ma, xooloo lan ma teg ba ma wax tudd Khoureychi, mais déedéet, danga maa woo naan ma Kairé noo weere nga waroon a tudd, ma boleke la, xam ne yow doo nit. Man bin ñi ngi ma jàpp minuit, ay minuit 15, minuit 20, parce que bi minuit jotee rek lan taal pitaal yi wër cercle bi. Man Yàlla daa def ma xéer ci président Ousmane Sonko, xéer doo nga tax ñu jàpp ma, barki alxuraanu karim. Mais combat bi mënoon naa see ne ba ni ñu jëlee réew mi, du ma xeeñtu lacrymogène, du ma xeeñ lacrymogène, du ma xeeñ, dun ma dóor, dun ma tëj. Mais bëggu Ousmane Sonko nag te triché wu ma moo ma yóbbee lépp. Ndax bu ma neexoon sama camion boobu laay toog def samay vidéo, manifestation bu amee sama yoon du si ne, damay chargé port def samay vidéo, waaw leen góor gaa yi Sonko ni Sonko ni, am na ñu koy def. Boobaa man ak danga may jàppe ku ne diaspora rek, jàmbaar lan si xeex bi, wàcc siw ñu de, mais jàmbaar lan. Boobaa noonu laay mel rek, bu dem voyage jotee ma dem voyage. Mais man combat bi dama daan jaral manifestation am, ma tëj sama oto rap chargé ba pare, génn gaari, tëj sama oto, dem rayante xeex ba sama xol sedd, ñëwaat taal taal sama oto dem. Man foofu la ma Ousmane Sonko tolloon. Mais bu ma neexoon lacrymogène du ma xeeñ, samay vidéo laay def rek, yam sama camion, yam sama liggéey. Mais damaa boole woon joxe sama liggéey, joxe sama alal, joxe sama deret. Billaahi, barke Sëñ Tuuba, minuit 15 la ma gars yi arrêté. Khoureychi Thiam ñi ngi ma jàppe si kanamam, yaay Fatima, Omar borom dëkk bi, ñoom Muna, Amina Wakam, Omar Rémi mi, Abdou Khoudos, Lisa bu Sonko. Minuit 15 man lan te la fa patriote yi di bari bari, menn man képp lan arrêté. Man ak ñetti xale lan jàpp ci patriote yi, man ak ñetti xale lan jàpp. Téléphone nag laa yoroon. Li tax nag ñu jàpp ma mooy man maa jiitu woon ci kanam, yor téléphone bi nii nii di filmer ñoom Khoureychi, parce que Khoureychi moo ne ci kanam jàppante ak loxo ak xale yi ñuy sokoriser Sonko namm naa la. Léegi man maa ne ci ginnaaw, man gin arrière laa doon doxe, arrière di leen man di filmer waa leen di live, àdduna bépp di ko seetaan. Place de l'Indépendance di toj, benn baat ngay dégg: Sonko namm naa la, Sonko namm naa la, Sonko namm naa la. Bi ñuy doog a démarrer premier tour bi, matuñu 40 personnes, mais bi ñu defee tour, defaat tour, mat nan 100, ñu defaat tour, mat 300, defaat tour, troisième tour ba nag si la ma gars yi jàpp. Ful bi bari, doo dégg dara lu dul Sonko namm naa la, Sonko namm naa la. Place de l'Indépendance di toj, pitaal yi di tàkk, Sonko namm naa la, ñii di jooy, nga koy wax sa xol, sa rangooñi di toq. Booba ku namul Ousmane Sonko du gor, barke alxuraanu karim. Gars yi di ko wax di jooy, booba Sonko si kaso bi, ñëpp jaaxle. May reculer nii di live di leen jël nii, gars yi di dox di ma wuti devant, man may reculer di reculer, jékki-jékki gars yi ni ma nappuuj si loxo. Man lañ njëkk a jàpp rek, yeneen gars yi tas, parce que man a gars yi dañoo am distance, ndax maa yoroon live bi di doxe arrière arrière, man laa doon doxe. Looloo tax gars yi jàpp ma. Ma gis gars yi tas, waa ji monote ma, wéq ma, ma daanu. Man ko yee looy def ni ki ma jàpp dafa sibulu solut tëni. Man ko sëñ, mais bi ma takkalee lam yi laa xam ni police la. Ñu womat ma, dugal ma ci oto bi, téléphone bi ma tëj ko, ma tëj téléphone bi ràpp. Mais bi ma tëjee téléphone bi ba gars yi dugal ma ci oto bi, Jàpp ma ak ñetti xarit. Gis nga patriote yi li ñuy bari bari, man lan si jàpp ak ñetti xale yoo xam ne Kër Mbay Fall lan dëkk. Ca xale yi premier jour, man sept recours de parquet laa am. Premier jour, deuxième jour lañ leen bàyyi, mais man ñu ni dañ may téye. Bin ma jàppee ay minuit 15, minuit 15 lan ma jàpp de, si kanamu patriote yépp nag, ndax Kayre rek lan jàpp ngay dégg. Minuit 15, 2 heures, minuit, une heure, si biir oto bi gaa yaa ngi may dóor, ubbil téléphone bi lan ma doon wax pour ñu mën a opérer, maanaam xool si vidéo yi fii, ñaneen wër leen si place de l'Indépendance bi pour jàpp leen. Ma xam ne bu ma ubbee téléphone bi, gaa yu bari dinañ daanu. Ma lànk. Minuit 15 lan ma jàpp de, ma lànk. Gaa yi di dóor, di dóor ba une heure, di dóor ba 3 heures. Barke Serigne Touba Mbakke, dañuy dóor ba sonn, génn naan ndox, jël air, ñëwaat si biir oto bi, continuer seeni dóor. Billaahi, li ma la wax kay, man la Omar borom dëkk, patriote yëpp a ngi taxaw. Man moom sama restation, maanaam li tax lu ma la si wax rek boo ko dëgg lay doon, mooy ñëpp dañ koo fekk. Gaa yi di dóor, di dóor, di dóor. Benn waa ji ni: "Waaye yéen, kii du ubbi téléphone bi, booy di nga dee de." Chauffeur bi, parce que ñoom dañoo jël seen oto yi gaare ko noonu, di jàpp booy yi nga xamante ni ñooy sàcc wala ñooy gens wala ñooy agressé. Mais jàpp nañ ay sàcc foofu ak booy yoo xam dañ doon xaw ma gens xaw ma lan. Mais man mi nga xam ni Sonko namm naa la lan ma jàppee, man képp lañ doon dóor si oto bi ak ñetti xale yi ma leen wax. Ca ñetti xale yi dañ bi dóor yi demee ba metti, attanuñu ko, ñoom dañ leen a ba, ndax beneen booy bi daa commencé di wàccu, ñu tiit bàyyi booy ndaw yi, ndax ay xale lan, danoo ndaw. Mais ñu continuer dóor yi si man. Gaa yi di dóor, nee naa la une heure lan ma jàpp, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures la oto bi tàkk place de l'Indépendance pour ñu dem central. Patriote yépp nag ñi ngi sibilu, ñoom taxaw noonu di dégg sama yuux yi. Moom foo toll si Dakar danga koy dégg si biir oto bi dem, parce que damaa yuuxoo yuuxoo yuux ba mënatumaa yuuxu. Sama caabi oto bi sax si la toje woon sama caabi oto bi. Xam nga sama camion bi, camion bu bees la, dañuy am ay bouton, boo bësee porte bi ubbeeku, boo bësee beneen bouton bi ubbi ko. Mais sama poche la ne woon, mais dafa mujj commande bi dafa toj ndax dóor yi metti. Barki Seexul Xadim, commande bi dafa mujj toj ndax dóor yi metti. Wallaay azim, a waxtu bi gars yi di ma dóor minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures. Ca dóor yi ñoom dañuy, maanaam dañ may dóor ba sonn, génn waxtaan ci seen biir, naan seen ataaya noonu kaf, ñëwaat continuer waat dóor yi. Sëñ bi, ma mel ni mala boo xamante ni si biir oto bi kenn xamul nu mu demee. Dugg si biir oto bi, booba ñoom xuray si ndeysaan ñi ngi taxaw. Abdou Khoudous moo ñëwaat ba si ki ma jàppoon ni ko danoo jàpp fii sama benn rakk. Booba gars yi pose noonu, xaw nañoo pose dóor yi sax, ma xaw a récupérer tuuti di wéer si giri oto bi nii. Ma dégg waaj ni ko nu mu tudd, mu leen Boy Kaïré de la tudd. Salaan la ñun ma dan maa woo ni ma moo ngi fi, yéen a ko jàpp, moo tax ma déplacé wu ñëw. Ah waaw, waaj ni xaaral ma xool, ñëw yër yërlu oto bi. Abdou Khoudous si la daw. Te pourtant gars yi téléphone bi leen bëggoon ma ubbi ko di bii, moo tax dóor yi metti. Ma lànk bañ ni leen da ngeen may ray rek, mais duma ko ubbi. Nee naa la minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures la oto bi taal, ñu dem central. Ma ñëw central, foog ni damay tëdd nelaw, ndax fanaan leen maa dóor, sonn naa quoi. Fanaan leen maa dóor, sonn naa. Man foog ni bu ma ñëwee damay tëdd nelaw. Ma ñëw, gars yi futti ma ba ma desab kiloot. Waaj ni ma sumil kiloot bi. Man kiloot bi bu ma ko sumee, ab caleçon kese laay dese. Man ko sa waay kiloot bi nii rek, sa waay weq ma.
Dóor léegi nag dóor yee sa oto ba mettiwul de, metteetuma de. Minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures ba 4 heures, 5 heures, 6 heures, mettiwul de. Central nag la dóor yi commencé metti, ndax foofu lan ma dóore ba sama tànk yi mënuma koo teg ci suuf, xonq curr, mel ne fu fer jaar. Xam nga fer passé fu mu jaar, noonu la sama tànk yi meloon. Barke leeru alxuraan. Gaa yi dóor a dóor a dóor ba dóor yi, maanaam foofa laa mele ni xaj. Moo tax léeg-léegi bu ma doxee ci mbedd ba gis xaj bu jémmiñ ji génn, sama xel day dem central. Keroog barke alxuraanu karim ak waxtu yi ma ñàkk sama ndey, damaa nekk maris, billaahi wallaahi taalaay, toog jékki-jékki benn xaj romb ci pharmacie bi noonu daw jékki-jékki génne làmmiñ wi. Bi may jooy tayuma ko ak ma ñàkk sama ndey, billaahi wallaahi taalaay. Sama xel dem fu ma, maanaam fu ma dox man ba yem si xaj bu génne làmmiñ rek, sama xel central lay dem. Gars yi dan ma, maanaam foofu damaa dem ba sama làmmiñ waw waw la def, mel ni lu gën a gudd nag day génn nii ba ma koy gis sama làmmiñ wi. Booba sonn naa, mar naa, problème maanaam booba li nekkoon. Léegi nag man li ma gënoon a def pression nag de, fàtte naa dóor yi, mais oto bi nga xamante ni damaa gaare conteneur u jàmbur port wala libéré ji conteneur bi risaatol, man looloo njëkkoon a doon sama problème. Parce que waa ji bi muy dóor si biir oto bi sax maa ngi naan ko chef, ma ni ko man patriote la, dëgg la, sécurisé nga ma jàppe, waruñu ko def ngir yàlla ak yonent bi. Damaa gaare oto port ca conteneur bi day dem risaatol, te bu tardé sama patron mën na ma dàq, ndax mënumaa yëkkati 100 000 jox la nga bàyyi ma ma rëcc nii rek daw, ngir yàlla ak yonent bi nga dimbalee ma ko. Ñaan naa ko loolu ndax booba yor naa xaalis, booba yor naa xaalis, mais booba maa ngi doon xalaat ñi may liggéeyal bu ñu yëgee ni jàpp nan Kairé, lan lan ko jàppe, daa dem di sécuriser Sonko namm naa la. Ca booba avertissement yi bari na si man, liggéey jàmbur laa yor, avertissé nan ma benn yoon, ñaari yoon, Kairé baal sa vidéo yi ca focus ci sa liggéey, ma bañ. Kairé wàññil sa vidéo yi ca focus ci sa liggéey, ma bañ. Woon nan ma ñeenti yoon réunion ne ma baal sa vidéo yi ngay def ci camion bi di tudd Ousmane Sonko, ñun dañuy liggéey caaxaanun. Ma négocier ne waaw waaw, bàyyi naa, bàyyi naa. Bu ma leen wanee ginnaaw mel ne lu gën a xabtalu woon ne samay vidéo. Ma jénne 100 000, mu ne ma ana 100 000 yi, man ko mi ngi nii si kalpe bi. Ma booy man ngay koromp, lii la ma wax, dóor ma are fii bim, barke Seexul Xaddim. Léegi ñëw central, gars yi kii nu mu tuddati yooyu ñuy yor seen liif yi nooy yooyu noonu cay am buukul yi, sama deru tànk yi nee naa la daa mel ni fer. Man nee naa la bi may defaral PV pour charger pour bi may bindal PV pour ma yéeg si kaw, gars yi dañ maa róof, man mënumaa dox, ñu foog ni damay tricher, mënumaa dox, mënumaa taxaw, mënumaa toog. Barke alxuraanu karim. Man daal sama benn wetu pooj gi rek laay joxe nii ak sama benn mbagg bii moom laay joxe. Sama mbagg bi donc sama loxo bi moom daa rëqoon, moom bii daa rëq, mais bii mbagg mi ak sama benn fesu pooj bi nii moom laay teg. Mënumaa teg taat, mënumaa teg tànk, mënumaa wéeru teg si. Billaay wallaay taalaay. Foofu nag si torture am na benn waay boo xamante ni bi may dóor pistolet baa ngi si bopp bi, mi ngi si kii bi, poos bi. Am na benn lessan nag daa jàpp sama bopp bi nii wéeru di waxtaan ak benn waay quoi. Ñu ngi doon waxtaan ñoom ñaar ci ay affaire max sax max, mais booba moom dóor na ba sonn, mais bëgguma lu dul jël arme bi dóor sama bopp. Mais damaa wóor ne bu ma ko këfee, est-ce que bu ma dóoree dina am bal? Mais bu ma leeroon ni bu ma ko këfee, mais boobu am ma kàttanu këf ko, am ma kàttanu këf pistolet bi bay dóor sama bopp, ndax boobu mënuma dara. Sama làmmiñ wi génn na ba guddaay bi, barke Serigne Bamba, nii laa koy gisee nii, ndax dóor yi metti. Lii bu ma këfee, bu ma dóoree sama bopp it, maanaam am ma kàttanu këf fetal gi bay dóor sama bopp, mais sama xel moo ngi si Kairé jëlal fetal gi dóor sa bopp xaru benn yoon.
Ñu bàyyi ma foofu ma fanaan, ndax jour 31 décembre ba sa suba ga feet la. Si suba gi noonu ñu fanaan, defe naa waaw, ñu xëyaat. Waaw, bi ñu xëyaatee sax noppalu naa, gars yi dooruñu nu journée boobu. Mais nag bu metti bi ba mu jaral ma saalit, mooy troisième jour bi. Sëñ bi, billaahi wallaahi taalaahi, 17 avril 96 ba ma juddoo ba tey, man mosuma, maanaam lu metti moom bu ma ko dajee ba daj, maanaam si sama yaram ba yëg ko, jour boobu la. Jàng daj naa nag lu ne, jaar naa si ay wekki pono, ay fanaan si àll, jàng métier ni mu mettee si affaire camion, mais yooyu yëpp mettiwul nakate. Barke Seexul Xadim, li gën a metti sama àdduna du ma ko fàtte mukk. Barke Alxuraan, li ma gën a metti sama àdduna du ma ko fàtte ba abadan nag. Te du dara de, te du dara. Bëggoon jaay nañ ñu combat rek. Président Ousmane Sonko jaay nañu projet, bëgg nañ projet bi réussir. Nit ñi commencé nañ ñu di suivre, mënatuñoo deltu ginnaaw. Lii dong ñu si dugal kase, barke Alxuraan. Lii kase ñu si dugal, mais du dara, barke Alxuraan. Mais sëñ, man bu ma neexoon lu nit am néega di ma am ko, barke Alxuraanu karim. Man na ma Yàlla baal, mais lu nit, maanaam damaa teel a réussir ñaanu, maanaam damaa teel a réussir sama métier. Man dama ko teel a réussir, teel koo man, parce que dama koo bëgg. Man lu ma dugg lu ne bëgg gëm-gëm laa si demee. Billaay wallaay, damaa teel a man sama métier, Yàlla dimbali ma, ma teel a am permis, teel a dawal. Billaay wallaay, bu toon combat Pastef bi nege ni, barke Sëñ Tuubaa, maa ngi sama camion bopp. Billaay wallaay, man bu du toon ak combat Pastef bii nege ni, maa ngi sama camion bopp. Miin naa àll bi, nit ñi bëgg nan ma. Fu ma demee Mali ñëw damay am xaalis, fu ma dem région yi ñëw damay am xaalis. Camion aller retour dama koy yab, barke Seexul Xadim. Billaahi wallaahi, bu toon ak combat Pastef bi nege ni, maa ngi sama camion bopp, barke Alxuraanu Karim. Wallaahi asim a waxtu wi. Billaahi, mais lépp gëm combat bi képp ñu ko yóbbee kase, mais du dara. Mais lu nit doon am lu ne am nan ko. Fii gars yi nekkoon neutre, bu neexoon dañ fay toog neutre, mais nit ku ne ak deretu gor mooy daw sa yaram. Billaay, fi ma li ma gën a metti nag, ba gën maa metti, xoolal, imagineel li ma la ko mën a waxe, jàkkaarloog doomu aadama rek di ko summi, dara gënu koo metti ci àdduna. Nit rek jàkkaarloog yow di la summi, dara gënu koo metti ci àdduna, barki Alxuraanu karim. Sëñ bi tiim doomu aadama di dóor, mu dem ba dóor yi yëgatu ko, nga ni kii day kokkati caaxaan, maanaam day caaxaan quoi, day comédie. Xam nga nit dina la def loo xam ne danga dem ba metti ci dootoo ko yëg, nga ree sax da lay gënal nga jooy. Dem nañ ba àgg ak ñoom foofu. Billaahi, barki Seexul Xadim. Loo si dajoon tey lépp doon na bànneex. Lépp loon si dajoon rek tey lépp doon na bànneex. Moo tax man moo tax nee naa gars yi, man du ma saalit. Billaay walaay, du ma saalit, du ma deltu ginnaaw. Li xoolal, Même avant waa central gii di ma teg lu metti li ma dund. Fa ma dëkk si Maris daa ko njëkk a dund. Barki Seexul Xadim, fi ma dëkk dem nañ ba saxaar bu tàkkee lu commune de Hann Bel-Air, man damay am problème. Man la ne wooy direct jàpp jiital yóbbu gendarmerie Maris. Sama première arrestation bi ma njëkk dal Richard Toll laa dem, fekkewu ma manifestation, fekke waalewu ma. Mais waa APR yi nga xamante ni nee nan Maris, nee nan commandant rek Kairé ko jiite rek, jaay ñëw ni Kairé la, ñëw jàpp port lan ma fekk, port gii lan ma fekk, sama bërëbu liggéeykaay si digg chauffeur si lan ma sempee, mel ni kuy jàpp jaam. Lan laa def, lan laa def? Gaa yi fëtam dugal ma si oto bi, dawal tout droit Maris, ñëw futti dugal si biir, dóor ba seen xol sedd, ni ma manifestation yi fi amoon démb yaa ko jiite. Sëñ bi ma taxaw waatal leen ni leen fekkuma fi, Richard Toll la ma fekk. Génn sama téléphone wan leen ba vidéo yi ma vidéo démb Richard Toll, mais mënuñu koo gëm parce que booba gaa yaa ngi may signalé fu ne si àdduna bi. Kairé danger la, te leen ko arrêté, te leen ko arrêté. Taxul ma ba, taxul ma ba, taxul ma deltu ginnaaw. Billaahi, gaa yi arrêté dóor ba may bëgg a dee. Section de recherche bu Colobane ñoo ñëw ba Maris. Commandant bu Maris sama xarit la. Comme gendarmerie Maris ak suñu ko ak kër sorewuñu quoi, c'est la même quartier, sorewuñu. Commandant xam naa ko bu baax, dama fay dem di ko fréquenter, ñuy waxtaan. Mais comme ça ñële ay njiitam lan, waa section de recherche Colobane ñoo ko féete kaw, ñëw ni ko wool ñu booy Kairé mu ñëw. Commandant woo ma, pour man doyoo ma dara, parce que alxuraanu karim ma ñëw, gars yi jàpp dóor ba seen xol sedd. Encore lii muy sama première bu njëkk ba. Kon bu ma doon bàyyi foofa laa doon bàyyee. Foofaat ñi ma doon liggéey encore, ñi ma doon liggéeyal encore it ni ma buñ la arrêté te si affaire Sonko dañuy delloo suñu pièce camion. Ma jéggalu leen ni leen dootut amati, may jéggalu, baal leen ma àq, mais baax na. Ñu ne ma baax na, Joxaat ma caabi oto bi, ma continuer sama liggéey. Mais am na loo xam ne si deret la, doo mën a baax. Bu ma leen xësee wan ginnaaw rek, boo dégloo patriote yi wala nga dugg si live yi, bu yow booy defaat vidéo doo ko tey. Parce que Seexul Xaddim, léegi dama leen mujj ñaan yéen waa léegi dootuma dem manifestation, mais may leen ma may def vidéo. Dama leen ko ñaan rek Yàlla tax, mais mënut dootuma wàcc dem manifestation. Ñun ma amul problème, ko yemal si vidéo yi. Teew damay ñëw bu manifestation amee damay dem, bu def vidéo jotee dama koy def 24 heures sur 24, amul lu ma siy ragal, du ma siy reculer. Ba bii bi ma gën a metti nag mooy bu mujj bii, muy bu central bii nga xam ni bët démb defoon naa si émission, gars yi di ratatati dagg lu leen si neex, xooluñu ñoom lu metti li nga xamante ni gars yi teg nan ma ko. Déedéet, amul leen njariñ, ñoom xamul leen amal njariñ. Baatu xurey si moom mos a tudd, moom moo leen amal njariñ. Mais Kairé doon ko torturer, moom amul leen njariñ, doon ko gaañ fin àgg ak moom, waruñu fa àgg ak moom. Sëñ bi, doomu aadama nan la mën a jàkkaarloog moroomu doomu aadama, futti ko ba ko na ko waa juram jure, nga ni ko lii laa bëgg nga wax ko, boo ko waxut waa sëñ bi looy def? Loo gëm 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 Yàlla, am na loo xamante ni buñ la ko tegee boo fa àggee force da ngay weddi.
Sant Yàlla buur bi.
Force ak loo dëgër dëgër da ngay weddi. Gars yi man xam ni biin may jëlee keroog ci suuf di ma yóbbu ci kaw pour defal ma PV, escalier yi dama doon diree ko, gars yi ñaari nit a ma róof yëkkati ma, may diree ko ndax sama tànk yi dóor na sama deru tànk yi ba mënta tege ci suuf.
Sama wey rek laa doon diri, sama wey kese laa doon diri. Sama tànk yi pour mu tege sax problème la. Bi ma ñëwee siège bi ma toogloo sax pour ma toog si problème la. Mais force da ngay toog, ndax da ngay toog jàkkaarloog waa ji mu posé la ay question, laaj la pour mu mën a bëndi PV. Force toog. Léegi nag moo tax tolloon na ay jamono. Billaahi wallaahi taalaay ak waxtu wi. Bomb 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 bu mën a loo xalaat rek day ndaw si nga def ko si mbonteef, loo xalaat rek day ndaw. Sëñ bi gars yi futti la ba ni la sa waajur jure, torturé la ba ngay bëgg a dee, jël lu toll ni torsub courant. Xool leen torsu courant kur maanaam yow imagine toi, yow calculer yow maanaam yow mi ne si live bi rek, jëlal torsu courant nga capté ko ci sa loxo rek, loxo nga bës xool rek lan la lay jox ba pare. Ngir jëmmi Seexul Xadim, isin leen lool rek, jël leen torsu courant ngeen teg ko ci seen der loxo rek, ngeen xool maanaam lan la lay jox ba pare ak fan nga koy yëg ba pare. Te pourtant loolu lépp bu ma yemoon sama kii du ma kii.